La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Day wax dëgg Yàlla, li nga defal sëñ Mor Seck, ñun daal di Sëñ Tuubaa yi.
ثناء ورضوان بلا ثقة مصاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أمار مكرمة مما ترنا وفي أيام من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفارق دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفارق دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفارق دارين أو سارا. سال إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي الغات. سال إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي الغات. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي والأولياء. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي والأولياء. قصيدتي فاق القصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. قصيدتي فاق القصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل الملك كان منازعا وصاو الملك. هديتي مخجلة كل الملك كان منازعا وصاو الملك. ما تاجوا نصار الله لي بلا إله إلا الله. ما تاجوا نصار الله لي بلا إله إلا الله.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci suñu imam bii nga xam ne moom lañ nekkal, te bu jëlee kàddu gi rek jël na ko ci turu imam yëpp, di ko nuyu, di ko ziar bu baax.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli teraanga, yal na Yàlla dolli barke. Tabarakallah, dama yaakaaroon ne ñaan daal la ñu ma joxoon rek, moo tax ma joxe itam fatiha, benn peru salaatul fatiha di hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag comme sàkku nañu ci itam ay kàddu, tabarakallah, du ñàkk rek ñu barkeelu ci dalal kilifa yi, ndax it loolu la Yàlla dogal. Ndax itam seetu Serigne Touba bu teewee ci jeetaay bi, Tabarakallahu, ki nga xamante ne bi tam moo fi nekkal tam Serigne Modou Kara. Serigne Modou Kara itam di njabootu Sëñ Tuuba. Tabarakallahu, ñu teew ci jetaay bi, ñëw fekke sunu pour no ñu ci sawar, loolu la Yàlla dogal. Rawatina nag mooy setu Alfadilu Mbàkke, nga xamante ne tur wi rek war na tax kenn ku ne am yaakaar. Yal na Yàlla mottali yépp. Mu tombee tam sëriñ bu tedd bi ñëw itam di ganasi ngan boo am solo. Tabaarikalla, mu tombe itam guddi gi, loolu am na solo. Yal na Yàlla mottali. Kon sëriñ bi, nu ngi lay dalal, tabaarikalla, ci turu kilifa yi fi nekk yépp ci gox bi, ànd ko itam ñoom Serigne Cheikh Balde mii ci sama wet, nga xamante ne tam mu ngi fi taxaw taxawaay bu am solo. Loolu la Yàlla dogal. Tabarakallah, itam di la xamal ne Mouhamad Seck, ñoom Seydi Samb Sey, waa daayiratu Nooru Daarayni, ñaari leer yi, Nooru Daarayni, ñaari leer yi, leeru biir ak leeru biti. Yal na Yàlla mottali yépp. Di la xamal ne Yàlla dogal, Yàlla boole nu, mu jaarale ko itam ci sunuy kilifa. Loolu Yàlla dogal. Ndax itam lenn rek waroon na mën a tax noo ànd. Benn bi, waxuma la jullit bi rek, waaye yaa ayyuhan naas, inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila, ngir lan? Li ta'arrafu. Ndax inna akramakum indallahi atqaakum. Du dëgg? Loolu rek waroon na mën a tax nu ànd. Te bu fekkee dañu yemoon rek ci cadre nit. Waaye boo ñëwee nag ci yaa ayyuha alladina amanu, dafa am itam buur bi lu mu nu tënk, te sunuy kilifa yi jàngal nu ko, te mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Xam nga lu tax? Waskuru nicmatallahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi nicmatihi ixwaana. Yaakaar naa boobu tam war na mën a tax nu ànd ci kàddaru nit ak boppam, te fekk nekkagul sax ñu koy wax ku gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla doore ñëw nga nekk njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag mbooloo am na solo. Mbooloo nag mooy bokk nii rek, ndax wax nañu ne yërmande la, ndax aljamaatu rahma, waaye wal firqatu asaab. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbooloo yërmande la, waaye tekkat li ko mbugal la. Loolu la Yàlla dogal. Loolu nag nga fekk ko itam noonu fii ci koñ bi, ñu ànd ko. Bi ko gën a dundal nag mooy kilifa bi di Serigne Touba, la mooy yaatale ci cër bi ko Yàlla jox, te mu yéene ko mbindeefu Yàlla yi yépp, mooy irham jamial wara. Boobu nag war na mën a tax kenn ku ne teg lu bari fële, ndax koo xamante ne jàppoon nañu ne am nañu muy bot, ndax fi ñu jaar ak moom bi muy ñaan, ñi nga xamante ne ñoo ko bàyyi xel, jox yor carte d'identité am, Gëm Yàlla, gëm yonente bi, ñoom ñëpp la bokk tàllal ne Yàlla dama bëgg nga yërëm ñëpp. Moom nag gàggante na ñëpp. Yàlla dogal nun xitam am lu mu maye te mu yaatal ko, mooy Serigne Touba. Li mu maye te yaatal ko, waxul ne nga jore carte d'identité ba wasila Serigne Touba, waaye dafa ne yaatal naa ko ba ku ma sopp ba boobaa dugal naa la ci biir. Nun nu gëm ne nag dañu ko sopp noonu, loolu la Yàlla dogal. Mooy lu nga xamante ne rajo la ñu yore, kuy nëbbatu doo jox rajo, parce que télé moom mii am na nu mu demee, ñëpp dinañu dégg lii. Kon sopp ko moo waral lii, ànd kook sopp yonente bi, mais Yàlla mooy sunu boroom. Benn bi may tiijaan ci yéen ñëpp ngeen xam ko, may wajifa sama kurus a ngi nii, am wasila tam, ndax wasila bi mooy tiijaan la. Waaye kenn ku ci nekk ak sédit bi ngay dundee ci sa biir wasila. Te Serigne Sidi Mokhtar yaakaar naa at ma waxoon na ne bëgguma dégg fenn benn nit di wax lu sofaanu ci diggante ñaari tarixa yi wala tarixa yi sax, rawatina diggante Tijaan ak Murid. Dina xamal ne loolu daal bu doon buum bu ñuy dagg noonu, dagg nanu ko bi fii, nun ñëpp benn lanu. Loolu la Yàlla dogal. Te Serigne Moustapha Sy dafa mos a wax ne mbaax ci ne mooy joxe misaal ci kàddoom, mu ne dafa mel ne mbubbu Baay Faal la. Waxin la nag dafa jar a dégg. Mu ne mbaax foo ko fekk nga dagg ci dolli ci sa mbaax, day yokk sa mbaax rek. Waaye bare na itam mbubbu Baay Faal, boo demoon ci 20 tailleur jël fa morso bu xaw a yaatu, boo ko dajalee tuuti tes na tuuti nga am sabadoor. Du dëgg? Mbaax nag noonu la mel. Kon nag fu nu fekk mbaax dagg ci dolli ci sunu mbaax, wàññiwul dara. Sëriñ bi daal yaa gën a tax nu gën a yaatal sunu kàddu ci lii. Lii daal moo nu boole fii ci koñ bi, te itam yaatu na ci caali, te waa kees yépp ànd nañu ci. Nun sunu waa daayiratul mustarsidina wal mustarsidaat kontaan nañu ci, ndax Sëriñ Moustapha itam fépp fu mu toog di conférence, ñi koy wër itam ci njobootu Sëñ Touba, kenn ku ne xam na ni itam dañu daa sakkan. Kon nag bu nu nekkee fii itam nekkal ko fi fii ci koñ bi, dina jaadu itam na muy dundeek ñooñu ni dund kook ñii. Loolu dolli teraanga, dolli barke, sàmm nu sàmm njaboot ji, sàmm njabootu mboolem jullit ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu xam ne lu ci nit def rek yëg na ko te jàpp na ko, mu ngi lay ñaanal Yàlla fay la. Waaye ñu bëgg rek programme bi continuer, waaye moom comme dafa am ñaari barab yu mu war a jaar, kenn ku ne mu war faa maslaa te Touba sori, mu bëgg faa dem te ñu am foofa it luñ ko fay xaaraat. Mu bëggoon ñu dimbalee ko rek jataay bi bañ a tas dara, waaye ngeen continuer seen programme, moom mu def ñaan gi. Kenn ku ne ci yéen nag lam war a wax moom mu jël temps wax ko nam ko war a waxee. Ñi ngi gërëm ñëpp, di jaaraamal ñëpp, di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye moom dañ koy ñaanal fan wu gudd, di ko seedeel nag mut sekk mi taalibeem bi. Man de ñi ma dëkkal ci dëkk bi xam nañ lii gëj naa ko def. Génn ci tab gëj naa ko def. Bi ma ñëwee bëgg a dem, mu ne ma sëñ bi day ñëw, daal di tudd sëñ bi. May naa toog ba mu dugg, bu duggee ma ànd ak moom. Ñu delluwaat waxaat ni naa xaar ba mu ñaan. Su ko defee ñun ñaan gi bala noo sëñ bee ñaanal ñun ñëpp dañ koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam. Da la wax ne daal lenn képp moo ma xaw a moo nañ ci xaw a metti, mooy bi ngay ñëw mut sekk mi li ma lebal nit ñi Su teeloon a wax ni sama sëriñ mooy ñëw, dama bëgg ngeen teeru ko. Fa leen di tàmbalee te booy dugg ci dëkk bi, takk woto yi, takk lépp, teeru la ba nga dugg ci dëkk bi, ndax loolu lay ànd ak ñun. Waaye xam na nen la gisee doo nit bu mel noonu. Waxee bi ngay dugg ci tànt bi yaa ngi moytu ku la tudd ak ku la def nii. Li ñuy ñaan daal mooy sunu borom guddal saw fan te wéral la. Su ko defee nga ñaanal no itam, ñaanal mu ñi fi nekk ñëpp nag, comme ni ko sëñ bi waxee, bu sëñ bi génnee balaa ñëpp ne li ñu fa doon wax lépp ñu yeggale. Waaw, kon daal ñun ñëpp nag tàllal.
Kon fu waay toog nga teewlu sëriñ bi ñaan. Fu waay toog na nga wax amiin. Fu waay toog wax la amiin. Amiin, amiin. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Sëñ Abdou Samad Mbacké Ibnu Serigne Modou Bousso Dieng Ibnu Cheikh Fadilou Ibnu Khadimu Rasul moo doon ñaan noonu léegi. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Barke Borom Tuubaa.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu imam Adi Thiaw, di ci toftalit suñu kilifa, suñu nijaay Sëriñ Mouhamadou Niang, maanaam mu yóbbaale ñu ci des ñëpp. Di beral nuyoo tamit suñu jëwriñ Sëriñ Saliou Diouf, jiite fédération bi nekk fii ci Thialé ak mbooleem ñi topp ci ginnaawam yépp. Di nuyu bu baax it ki nga xam ne moo jagleel bis bi Sëriñ Mamadou Seck, muy Sëriñ Xaban Gueye. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Ak xanaa di jéem a wax rek ci kàddu Nuuru Daarayni, ndax Yàlla dafa dogal moom mi nga xam ne tey moo taxawal bis bi, moo yore kàddu Nuuru Daarayni. Kon xam naa bu fekkoonte ni ci beneen jataay la, tey ma toog kon di wax, moom mi moo jël kàddu gi moo koy wax. Waaye nag ginnaaw Yàlla dafa dogal moom mi nga xam ne moom moo taxawal bis bi, looloo waral ma jël kàddu gi. Waaye nag ñi ngi sant tamit mboolem ñi fi teew ñëpp, di sant bu baax a baax Sëriñ Mamadou Seck mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu taxawal bis bi, nga xam ne ñi ngi àndoon ci Nuuru Daarayni depuis 2005 ba tey, mu doon ci nag jàmbaar lool. Fa mu tegoon tànkam ba tey teggee ko fa, donte ay yitteem yokku na, waaye mu doon ko am passeef, doon it jàmbaar lool ci liggéey bi nga xam dañ koo séq ak yeneen i liggéey. Ndax damay wax toujours ne Mamadou, bu fekkente ne nit ñi dinañ ko fay borom, kon waxuma la tànt bi waaye terrain bi kenn du fi xaj. Ndax moom yitteem yépp mooy di dox ci yittey doomi aadama yi, te it di bëgg yittey doomi aadama yépp jag. Amaana bari na foo seen Moodu muy dox rek mi ngi lijjanti yittey doomi aadama. Loolu nag lu xaw a jafe la ci doomi aadama ak ci jamonoy tey ji ñu ne, waaye moom suñu borom dimbali na ko ba loolu jikkoom la. Kon ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal ci barkeb Seexul Xadiim, lu mu man ren yàlla na man déwén lu ko ëpp. Ndax it bu yeboo ñu rafet njort bu baax a baax ci bis bii nga xam ne daaw la ko tàmbali woon, mu nekkoon première édition bi. Waaye ku gis daaw ak ren, ku fekke woon daaw fekke ren, da nga xam ne am na yokkute. Loolu nag li ko may mooy ak rafetalam ci digganteem ak doomu aadama yi. Kon ñu ngi sant bu baax Mamadou Seck, Di ko santal tamit mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ñun ñëpp, ak suñu mbokki tailleur yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo wàcc seeni machine tey, dagg seen yitte ñëw ànd ak moom bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, muy ñi mu bokkal marché central ak tailleur yi nekk ci koñ yeeg marché caali beeg yëpp rek, ndax gis nañu ñëpp. Xam naa dañuy jël cantu tailleur yooyu teg ko ci loxol Bafu Mbeng nga xam ne moom la parrainé bis bi, mu joxal ñu ko gaa yëpp. Xam naa ne daal loolu moo doon kàddu yi, daa mënta ñàkk nag, waaye wax dëgg Yàlla sant daal moom du wees sant, waaye Mamadou moom sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, sant nañ ko bu baax, sant it mbooloo mi fi teew yëpp, di sant waa Nuru Daarayni bu baax a baax a baax a baax, di sant it kuréel gi nga xam ne ñoo doon jàng léegi muy Xidmatul Xadim ci njiital Serigne Cheikh Balde. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax gis nañ ñoom it seen taxawaay ci gox bi, ndax sëñ Cheikh wax dëgg Yàlla du taxam lu kenn, lu fi waay mën a xewle dina ànd ak taalibeem yi ñëw bokk ak yow ba mat sëkk. Kon Cheikh it ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom yokk ay xéewalam, barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa ngi ci tant bi. Xam naa ci lu gàtt rek ñu présenté délégation bi nga xam ni ñoo ñëw ci turu regroupement des tailleurs de la région de Thiès bi nga xam ni moom la président Mamadou Seck jiite, Yàlla def mu woote fi tey. Ñu tàmbalee présenté bi ki nga xam ni moo fi représenté Amadou Makhtar Sey di Alaaji Taal. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziare, di ko jox wàccuwaayam wi nga xam ni moom la ko suñu borom jox, di am mbégte ci ànd gi mu ànd ak ñun ci bis bi. Di jaare ci moom di nuyu président Ndiaga Wade, Ndiaga Makhtar Wade mi nga xam ni regroupement des tailleurs de la région de Thiès moo ko njëkk a jiite. Mi ngi nii ci jotaay bi toog. Di ziare bu baax président Ablaye Ngom moo fi jiitu. Daanaka bi ñuy tàmbali bis bi lépp ci kanamam lañ ko tàmbalee, sànq la yeewi ko. Moo mujjee nekk président regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Bi mu paree la ko jox rakkam Mamadou Seck mu jiite tailleur Thiès yëpp. Waaye di nuyu bu baax ki nga xam ne aussi mooy Bafu Collection, di parrain wu bis bi, di frère, di mag, di xarit ci président Mamadou Seck, bokk ci premier conseil yi nga xam ni ñoo ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la ko tailleur yi dénk. Ñu taxaw foofu tuuti rek. Cër bi nga xam ne mooy parrainage journée bi te ñu jox ko ko, Yàlla ak kóllëre ak taxawaayam ci biir njaboot gi moo tax ñu jox ko ko. Ndax Bafu mën nañu wax ni ndaw la biir la, ndaw la guddi la, ku ko daj rek da ngay jàpp ni sam Bafu la. Noonu la nekk ci regroupement bi yëpp, xaritu ñëpp la. Amul kenn koo xam ne doon ni Bafu mus na maa yokk bis. Waxuñu nag ci alal, waaye ci ay conseil am, ay xalaatam, encouragé nit ba gëmloo ko métier mi nga xam ne moom la ñu amee, ba mu amaat ci beneen engagement. Man gis naa tailleur yu découragé woon dem ba nar a tëj seeni place seeti leneen, ba foo leen jubban jox leen ay conseillers ba ñu gën a téyewaat li nga xam ne mooy seen métier. Kon Bafu ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la wax ni bis bi cër bi nga xam ne moom nga ci jëpp, moom nga ci am, yeyoo nga ko. Mamadou juumul. Tey bu génnoon tailleur yi dem feneen di wuti pare, mën nañu wax lu tax, waaye bu xoolee ki nga xam ni yeyoo na ko mu jox ko ko, kenn du ni lu tax. Kon jërëjëf président Bafou. Ñu nuyu bu baax président wu marché yi nga xam ne teew nañu fi, ndax regroupement bi dafa tënku ci ay marché yoo xam ne ñoo nekk biir Thiès di 13 marché. Fu ci nekk Ñu am fa ay membres yoo xam ni dañoo bootu ci regroupement bi. Lañ ci am lu kawe seen jot, moo jël addiye ji jox la ko tey boole di la ci sant bu baax. Ci turu regroupement des tailleurs de la région de Thiès, ñu bëggoon a jël ay kàddu yu cant président Bafou, sant ko président Mamadou Seck ngir ànd bi nga xam ne dañ koo ànd ak moom. Yàlla dafa def mu jiite regroupement des tailleurs de la région de Thiès, waaye ku ne xam na ni laata muy jiite li nga xam ne mooy regroupement bi, moom Baye Fallou regroupement bi la woon. Ñun ñëpp mën nañ ko seede. Amul benn yitte wala benn soxla boo xam ne mu ngi koy dox te boo ko xoolee du yitte yi regroupement bi wala soxlay regroupement bi. Mamadou soxlay nit ñi moo ko gën a soxlaam. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko seedeel. Xale bu ndaw mën na koy yendool ci barab. Xamewuñ ko werante, xamewuñ ko giite ŋaas, xamewuñ ko tontante. Te ku ne xam ne ni ku jiite mbooloo léeg-léeg nga dégg baat bu ñagas, waaye moom musul dégg baat bu ñagas ba tontu, musul dégg ba am réaction boo xam ne boo ko xoolee da nga naan lu tax. Nangu na, am na yéene. Seede naa ko sànq ci kanamu sëriñam, muy sëriñ Abdou Samad mi fi ñëwoon. Seede naa ko sànq ci kanamam. Ba noppi it bi mu ñëwee ci bopp regroupement bi def na ay jéego, ndax li ma wax rek, li nga xam ne moo jëm ci wàllu formalisation bi mu ñëwee fexe na ba yombal ko tailleur yi ñu de mën a dem wuti ay kayit ci prix bi nga xam ne waroon nañ ko cee wutee, mu fexe ba mu gën a yomb.
Mi woote bis bi, mu jébbalal nu ko it waajuram bi nga xam ne Yàlla dogal na sunu waajur la, waaye sunu soppe la, di ko bëgg xasida yi lool ak mboolem ay mbokkam yépp. Di nuyu itam imaam Aadi mi toog di sama seexu Màkk, ñu bokkoon Alhaji Mor Gueye yóbbu nu Màkka, nu bokk tukki boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na Màkka ta xayrul xurumi. Benn tukki gën a koo riis. Maa ngi lay nuyu di la siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu itam sama rakk sëñ Seex Balde mi nekk fii, moom it ne ci daara ji yore xale yi, nu bokk yëngu bi ndax noo bokk di jàngale alxuraan nag di jàng xasida yi. Bala may wax nag sëñ Modou, danga may déglu nag tuuti. Bala ñu am ay kàddu yi néew yu ñu wax ci moom ak sëriñ Xabbaan mii ko may bis bi, ñu nuyu sunu xarit yu baax yi, ma gën cee miñ sëñ Alaaji Taal ak Baye Sidi mii toog, sëriñ ak sëriñ Xaadim Sumaare mbale. Dafa am kilifa gu baax gu ne ma boo nekkee ci biir gor di lim koo bàyyi amul lu ko neex, te ñi fi nekk ñëpp bu dee dëgg mooy dëgg rek, ñu ci bëri yàgg naa dégg seen tur ba ci sëriñ Bafu mi barki démb rek am na ku may wax turam ci ak baax, mu ne ko mbeng gi rek ko yàq de, bu santoon ñang rek baax. Waaye yéen booloo rek moo leen war. Xam nga lu tax? Mbubb mi ma sol yéen la, yéen a ko boole ba mën koo sol. Fi ne ku yiw ku nekk ba ne kii ku yiw la, boo ko xoolee lam solo tax. Te yéen suñ boroom a leen jagleel lii suturaal doomu aadama muy seen métier. Barkeb xasiida yi Sëñ Tuubaa yi métier mu riis la. Maa la xamal lii de. Képp koo gis muy waaxu def yaramu neen di dem ne dangay mën a waat ne kee moom dof la. Kon li waaye nit bu doon ñëw sol yére yu jekk, donte sax xel ma manqué na, doo ko jàppee ab dof li fekk waxul baa ngeen jëflante. Kon yéen nit ñi bu nekkee ni bu nit ñi nekkee nit rek bokk ngeen ci yéen. Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Garaam boom bu rafet bee mu sol démb ca Dakar yéen la.
Su ma nee yéen la nag, téer la rek, yéen la barke xasida yi. Kon yéen da ngeen a war a wér, rawatina ñu mel ni ñun nga xam ne yére yoo sol tey bu subaa boo dee dem beneen tànt bëgg a sol beneen. Yéen da ngeen fi war a yàgg rek te war a wér. Seeni bët Yàlla bu ci dara sikk. Barke xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ngi am ci yéen mbégte bu baax te di leen ñaanal. Sëriñ Mouhamadou mii nag suñu rakk la. War maam rek moo tax mu ne waajur, waaye mënuñu koo jur nag. Ñu bokk nekk fii. Li sëñ Juga waxoon nag ne bis bu nekk borom da koy sàkku balaa bis baa ñëw. Man moom barke borom Daarul Muxti duma wàlli, damay wuy ji. Ku ma wowul du ma dem. Sëñ Juga si sama waa ji ma nekk fii te yar ma, daf maa waxoon fun la woowul bu fa dem, fun la woo boo defee la ngay def ba noppi nga dellu. Nii waa noo ko ma gis ci baas, boo ma gis rek xamal dañ ma faa woo, waaye duma wàlli mukk. Dangaa ñëw ba kër ga yëgal ma bis bi, wàññee ko waat ma téléphone. Fa ma doon dem Ndakaaru, bisu sëñ Aliou Fall bi sëñ Xabaan mais sax gisuma ko fa. Ba ma fa jàngee ba noppi laa daw ngir gis kama la doon wax, ndax bàyyam day sama wëllëre, ñu may ko footballeur bi nu mu tudd Papa Abdou Cissé Lam. Bàyyam ne ma yow laa ko bàyyi la kat, mu waroon a sëy def réception tey, waaye ginnaaw maye woon nañ ko ca biir koor ga, damaa dem rek gis ko ne ko dama am fu may dem, muy Marie Louise Diaw. Waaye sa bis bii moo tax nu dagg yitte yi ñëw. Fii ne bisu sëñ Idrissa Gaye ba wax nañ ma ko, xam naa jamono bii ñu ngi ci cérémonie bi, waaye nag sa bis bii benn bis gënuma ko réel, ndax damay am yitte wax la ko nga def ko, xam nga xam naa. Te nit nag bu la dee manal fam la manal, yow it bu la soxlaa fam la yaakaare war nga faa teew. Ba leen di seedeel ne jikko ji ngeen gis ci moom ba fal ko def ko njiit, fii la ko njëkkee, fi mu dëkk. Imaam mii ak ñiy toog, bu fekkoon ne melul na mu war a mel duñ fi toog, waaye fi la njëkkee wane ab yar ak teggin ak dal ak nekk mbur bàyyi faalu ñépp nag. Loo xew fii mu takk ndiggam, te man xam na ne duma waxal nit ki, ñi ma xam bokk xam na ne duma wax ay fii nii moom góoma loolu moom, ndax lu doomu aadama am yéene naa ko. Gis nga damay romb kër gu rafet, ma ne kii daal yàlla na fi dëkk 100 at te jaamu fi Yàlla. Bu dee ab jullit, bu dul jullit, yàlla na ko li ko xéewal ko Yàlla defal, yàlla na ko yëg ba tuub nekk ab jullit, te duma xam ko moom kër ga sax. Mooy lu waaye am yéene naa ko, waaye nag li ma Yàlla defal doy na ma sëkk nag, ba duma ñee kenn ci dara nag, lu dul xanaa ku ma ëpp ak taalibe rek, ku mel ne sëñ Alaaji Taal mi ñi nga xam ne murid saadix la. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di seedeel sa mbokk yii nga xam ne xëy na am na ñu dëkk ci gox bi, waaye ñu ci ëpp yaakaar naa dëkkunu fi. Te olof day wax ne bay sa wewu tànk. Fii la njëkke ak baaxam ak yaram ak tegginam. Sëñ Bafu Mbeng ñang moom bu ci yokkee ñang gi rek li mu bëgg dana ko am. Ah waaw. Sëriñ Imaam Aadi mii kàddu yi may wax mën naa ko yóbbaale, ndax ban bokkee dem Màkk ba léegi fu nu mën a daje danaa ma samay kàddooy sa kàddu, ndax noonu lañ doon doxee ban dem ba ñëw. Waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla wéral la te yàggal la. Sëñ Mamadou Seck, Yàlla may la gudd fan, may la wér. Ñii nga woo ñu dagg seen yitte ñëw, te bis bi xat lool, loo jëf ak ñoom la, waaye dama leen wax ne fii nga ko njëkkee. Kon jërëjëf. Sëñ Xabbaan mii lay defal bis bi suñu rakk la, noo bokk xasida yi tamit. Moom it xam na ne, moom xam na ne duñ wax mukk luñ gëmul. Waaw, moom it ku fonk liggéey bi la, te am na yar ak teggin ak worma ci magi taalibeem yépp. Te xasida yi léeg-léeg nga dégg ku ne ñu ngi siyaar sunu jëwriñ nangam nangam diw. Gis nga xasida yi moom Sëriñ Tuubaa rek ko koy jàngaloo nit ki mu jàng ko. Sëñ Juga Siise mi nu yar dafa naan ak maa man maa waroon a neex baat di jàng ngeen di aw, waaye mënuma ko nag. Fi ne xasida gu ngeen jàng maa leen ko jàngal, firil leen ko. Fi ne xasida gu may jàng rek ba ma joxee mën naa koo firi, waaye sëñ bi ne man mënumaa jàng loolu. Loolu mooy xamal ne jàng gi ngeen def xusuus la, Yàllaa koy jagleen nit.
Kon wormaalante bi dañ ko def ngir li Sëñ Tuubaa ne waj al saxirana yuwaqirul kabir wajal kabirina yónnul saxir, waaye kenn deful ci nit ki xasida, Sëñ Tuubaa ko ciy def jàngaloo ko. Waaye nag toppalante boobu nag mooy jur barke bi. Kon moom it ñu ngi koy njukkal bu baax ci jox gim la jox bis bi. Bëgg nañ ci bu baax a baax, di ñaan suñu borom bokk na defal tawfeex ak sama rakki xasida yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne fu may jóg na leen jóg leen ñu dem ànd ak noonu. Sëñ Mbaye Gueye ngi toog ak sëñ Seex, fii laa fekk sëñ Ahmadou léegi, ndax damaa jóge Dakar xaw a ñàkk ñëw fekk mbir mi commencé gul. Ma ne sëñ Mamadou bàyyil ma dem laal ndox te ñëwaat. Sëñ Mbaye Lo mi toog ak ñoom ñëpp ak waa daara ji, ñu ngi ñaan suñ borom bokk na defal maanaam barkeb xasida yi ak sëriñ Bada Sall mële. Gis nga sëñ Xaadim Diouf mii toog, moom mii li ëpp ci li may sol moo koy ñëw, te su ma koy jox kat, su may jox addiyee, su may jox ñaw bi sëñ Alaaj, su ma koy jox addiyee day fexe ba de léeg-léeg sax ma ne ko maa ñëw, mu fexe ba daw, waaye damay ñëw jox ko bàyyi, mu ne soo ma fekkoon doo ma ko jox. Barki démb rek yére bi mu ma ñëwal sax solo ko ma ko sëñ Assane Kana ma ko joxoon ci fulk bi, bi ma jàngee fulk ba fulk bi jeex. Ak ñeneen ñu fi bëri nag, waaw, ñu mel ne sëñ Mbar Ñang ak sëñ Aliou Faye mële ca, waaw, ñooñu ñu bëree bëri. Te xam naa maa ngi ñaan Yàlla yéen ñëpp ngeen ñawal ma, waaw, ndax xam naa kon dinaa sol lu rafet. Yàlla na ngeen yàgg te wér ci barke si day Sëñ Tuubaa yi.